Mbokk téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm. 19h jot na, pàcc wu njëkk Soir d'info. Tey ñu fas yéene waxtaan li nga xamante ni moom mooy génn bi mu génn léegi nii, moom Ousmane Sonko nekk njiitalu Pastef les Patriotes. Génn na andi nag ay leeral ci li nga xamante ni noonu la tëddee waxtaanam ak le président de la République ci gouvernement bi ñu teg. Daañu waxtaan ci gouvernement bi itam, composition bi, ak suñu gan. Moom mooy kan? Di Denis Ndour, moom mooy njiitalu Ligue sénégalaise des droits humains, bokk itam ci li nga xamante ni moom mooy Collectif des organisations de la société civile. Denis, ñu ngi lay nuyu.
Sëñ Ba, maa ngi lay fay, di am mbégte toujours ñëw ci seen plateau. Di ñaan Yàlla rek luñ fi waxtaane muy njëriñu askan wi.
Mu ngi noonu. Kon la société civile tey la ñu dalal, ñu fas yéene waxtaanee ponk yi nga xamante ni moom la fàttali léegi. Denis, balaa ñoo sori, yaa ngi ko doon déglu léegi, le premier ministre ba woon nekk itam ki nga xamante ni moom mooy njiitalu Pastef les Patriotes, andi na ay leeral ci li nga xamante ni moom moo jëm ci diggam ak le président de la République, ci ni ñu jàpp ni Pastef bokkul ci gouvernement bi ñu teg. Leeral yooyu d'abord mu andi tey jii nii, exposé ko sur la place publique pour ñëpp xam nu mu demee. Sa njàngat bu njëkk.
Waaw, man sama jàngat bu jiitu d'abord mooy jàpp naa ne teel na. Li tax mu teel mooy bu fekkente ne dafa am ab gouvernement bu bees boo xamante ne wax dëgg Yàlla commencé gul sax liggéeyam, xamaguñ fu ñu jëm ci mbirum orientation. Xëy na premier ministre def na benn discours pour wax naka la bëgg a doxalee ci mbirum méthodologie, maanaam doxalin. Ñun askan wi, lu ñu jàpp mooy fi ñu leen di xaar mooy naka la ñuy tegee ay jéego. Réunion premier ministre bu jiitu amagul, donc jàpp naa ne wax déjà teel na. Ñaareel bi mooy dama jàpp ne wax ji mbiru politique la, te Sénégal dañu dépassé foo xamante ne réew mi fu mu toll ñu rek yem ci mbiru politique. Te gis nga li ñuy naan waxtaanu biir néeg, balaa mu doon gën a am solo rek mu des biir néeg, waaye waxtaanu biir néeg bu ñëwee ci penc mi rek dina am njeexital boo xam ne xëy na ka koy andi ci penc bi sax dina ci gis njeexital boo xam ne bugg ko woon. Xëy na dina ñëw ci fond bi, am na yu ma ci jot a dégg. Ma jàpp ne waruñu aussi def li ñuy naan formater l'opinion des Sénégalais, maanaam jéem a wax ay kaddu yoo xamante ne maanaam day tiital askan wi, wala ñu nekk ci njàqare, wala am yaakaar boobu ñu bëgg ko bëgg a nasaxal. Jàpp naa ne loolu yëpp mbiru politique la, waaye li soxal askan wi du loolu moo leen soxal. Li soxal askan wi mooy tabb nañ ab gouvernement bu bees, ñu ngi leen di xaar ci jëf. Te jëf boobu ñu leen di xaar nag mooy que Sénégalais yi dañoo sonn ci seen dundinu bés bu nekk.
Danañ ñëw ci gouvernement bi justement ak priorité yi sax, mais des ci ki nga xamante ni moom mooy njiitalu Pastef les Patriotes. Est-ce que tey c'est une obligation pour moom mu exposer yenn faits yi nga xamante ni mooy kàddu yi mu jot a waxtaan ak le président?
Waaw, mooy li ma wax rek.
Waxtaan ak moom ci li nga xamante ni kenn xamul ni mu demee woon, kenn gisut ni mu tëddee woon, mais mu ñëw exposer ko sur la place publique. Est-ce que loolu xaaroon nañ ko ci moom?
Non, xaaruñu ko, parce que li may wax rek, kilifa waxtaanu biir néeg du ko andi ci pénc. Ndaxte tey xam nga lii lan lay pousser mooy président de la République dafa war a tontu, parce que bu fekkee la ñuy wax ñoo ko fekkee ñoom ñaar, bu kenn waxee il faut que ñu dëgg beneen version. Donc fu ma jàpp mooy sénégalais xëy na dañuy xaar loolu, te loolu bu amee, pour man bataille politique lay andi, combat politique lay andi, te loolu wax dëgg Yàlla dafa war a weesu nekk suñu ginnaaw. Sénégal toll na foo xamante ne dañu war a tegaat suñu institution ci yoon. Pour ñu tegaat ko ci yoon nag, dafa am yoon bu ñu njëkk a jaar, mooy nañu waxtaane réew mi, jaarale ko ci dialogue boo woon. Waaye aussi dafa am ay réformes yoo xamante ne dañ ko bëgg a def pour gën a ñoŋal suñu institution, ndax suñu démocratie gën a dëgër, ndax suñu liberté d'expression gën a am solo, waaye fexe ba sur ci mbirum koom-koom nit ñi mën a gis seen bopp, xale yi mën a am ay xëy. Yàggul rek barki dem ñu ngi naan plus de centaine de jeunes ñu ngi woon ci ndox mi, ndaxte dañ doon bëgg a gàddaay pour dem bitim réew. Loolu moo lay won ne jafe-jafe askan wi vraiment weesu na mbiru politique. Te lii boo ko xoolaatee mbiru politique rek la. Te damay fàttali ne Sénégal 19 millions de Sénégalais lañu, waaye amuñu 19 millions de politiciens wala ñu am carte politique. Boo ko doon xool sax motuñu xëy na sax 5 millions. Donc ma jàpp ne loolu warul nërmeel réew mi ba nga xamante ne suba ngoon politique la, yaa ma waxoon, kii moo ma waxoon.
Man fekkee naa que la fekkee naa du loolu moo amal askan wi solo. Li amal askan wi solo mooy jéego ñiy teg di am rafet njort, parce que tey boo xoolee équipe gouvernementale bi, ñi ñu fi andi ñu ci bari, wax dëgg Yàlla, la majorité xëy na ñi ñi xamagul, mais ñi ci jot a xam ñu am xarañteef la, ñu am jaar-jaar, ñu am yaakaar ne ñooñu, wax dëgg Yàlla, war nañu mën a andi liggéey bu mucc ayib.
C'est clair. Leneen lii tey leer na moom que ni génn bi mu def diggam moom ak le président Diomaye moom daanaka.
Réeroo am na.
Réeroo am na.
Waaw, réeroo am, parce que am na ñu doon naan sax: est-ce que du ay ay baara, ay naxante?
baara yëgoo
Jàpp naa ne réeroo am na, waaye nañ ko jàngat ci benn fànn, maanaam nañ ko jàngat ci réeroo gis-gis. Bis buñ ko jàngatee ci réeroo gis-gis, pour man amul solo. Xam li tax amul solo? Mooy waxtaanu démocratie, ñëpp duñu bokkoo gis-gis. Mun nga xam xalaate nii, keneen xalaate na le, waaye na yem rek ci réeroo gis-gis. Waaye réew mi moom, liñ ci ñaax te kilifa diine yi di ko ñaax, société civile bi di ko ñaax, mooy ñu des ci réewu jàmm. Pour des ci réewu jàmm nag, dañuy respecter institution yi, ndax institution yi mooy dëgër laayu jàmm. Mooy lan? Mooy que ku nekk ñu jox la sa àq bi ñu la war a jox. Yow yaay pouvoir législatif, yow yaay pouvoir judiciaire, yow yaay pouvoir exécutif, ñu bàyyi la ak sa wàccuwaay, ndaxte constitution di ndey sart réew mi moo dogal wax ne ku ci nekk lii laa la jox, ku ci nekk lële laa la jox. May fàttali ni souvent ci débat bi dañuy faral di wax ne waaw, boo amee majorité yaa war a tànn premier ministre, yaa war a dogal. Déedéet.
Moom wax na ko.
Déedéet, parce que loolu mooy régime parlementaire. Bi ñuy def assise lalu assise nationale yi, man bokk naa ci ñi ci nekkoon, ñi ko doon togg, parce que maa jiitoon assise nationale bu États-Unis, di wax ne dañu war a def régime semi parlementaire. Li taxoon ñu xalaat ko, parce que dañu jàpp ne président de la République waruñu ko jox Doole yu ëpp ba nga xamante ne rek saa yu ko neexee, lu ko neex mun na ko def te dara du ko ci fekk.
doole yu ëpp quoi.
Ba taxoon na ñu xalaatoon esprit de pétition, maanaam citoyen mi war na dem am sañ-sañ, bu gisee lu ko naqari, du ne damay toog rek ba mandat ba jeex, waaye damay laaj yeneen citoyen luñ ci xalaat, mu nekk benn opportunité de pétition boo xam ne dañuy wax président de la République: ah, ñun kat d'accorduñ ci loolu. Li tax loolu mu am solo, tey ñu ngi wax réforme, dañu bëgg a def cour constitutionnelle, waaye ñi nga xamante ne ñooy askan wi amaguñ sañ-sañ pour mën a woo cour constitutionnelle pour ne dañuy def benn saisine. Te loolu bokkoon na ci li ñuy waxtaane woon, proposé ko, waaye gis nañ ne bi ñuy def draft bu mujjee bi, loolu dañ ko ci génne. Donc ma jàpp ne tey dañoo war a gën a jox askan wi seen dogal ak seen warugar, pas ñu wéeru rek ci nga xam ne ñoom ñoo ñuy jiitee, wala politique yi ñu nekk seen affaire seen biir di ci sànnante ay bal. Bu boobu askan wi fële la ñuy toog te ñoom ñooy subir.
C'est clair. Ci génn gi mu def ba léegi ñu des ci moom njiitalu Pastef les Patriotes, mel na ni ku artu premier ministre bi fi nekk, dee na ko sax bu ma tax a wax. Dem na ba wax ko loolu. Leneen li nee na ñoom bu ñu leen provoqué danañ tontu, waaye bu ñu leen provoqué wul ñoom danañ toog. Bu leen neexoon suba ñu def motion de censure daane gouvernement bi, ndax am nañ sañ-sañ bi. Loolu déjà lu muy wundu ci kàddu, est-ce que tey mën nañu xalaat ni dem ba yegg ci blocage yoo xamante ni xëy na réew mi attanu ko, surtout que nee na moom di koy fàttali Pastef majoritaire la ci réew mi?
Waaw, am na loo xamante ne gis lu weex, ñëpp gis na lu weex la, ngay wax nit ñi lu weex la, pour man wax bu yàqu la. Loolu mooy lan? Mooy lan? Jàpp naa ne amul benn Sénégalais bu nekk ci biir réew mi wala ci bitim réew nga ne ko ndax bëgg naa gis Sénégal mu dox ci jàmm, nekk ci jàmm. Ñëpp dañ la naan jàmm lañ bëgg. Parce que jàmm mooy suñu pétrole, mooy suñu or bi gën a am solo. Pétrole ak gaz ak ressources naturelles ñu mënti am, jàmm moo ñu ko gënal. Donc man jàpp naa ne nag jàmm, ki koy suuxat, ki koy jëmbat, di def li ñu naan l'esprit de la culture de la paix, maanaam ñoŋal jàmm, ki nga xam ne moo koy woote di ko jëfe, kooku ku ñu war a naw la. Te man jàpp naa ne du fres du rek am naa sama doole, mën naa fexe ba jàmm du am, kon nag damay defee ba jàmm du am. Bu boobaa yow nawatuñ la. Ki ñu naw mooy ki nga xamante ne wóor na ko ne moom nii sax mën naa fexe ba jàmm du am, mais du def loolu. Day def li nga xam ne mooy li gën ci réew mi. Li gën ci réew mi mooy naa fexe ba jàmm am. Bul xool ndax ki nga jàkkaar lool moom lii lay def wala la lay def. Déedéet, yow xoolal lan moo gën ci réew mi, te li gën ci réew mi mooy jàmm sax fi.
Pour jàmm sax fi nag, il faut que ñu dindi politique politicienne, il faut que ñu bàyyi di jël peuple sénégalais en otage. Maanaam fexe ba saa bu ñu falee ab nguur rek, ab régime rek, ñu ñëw ak seen mënin, ñëw ak seen jëfin, ba nga xam ne dañuy fàtte askan wi, nekk ci ay guerre de positionnement: oh, yow yaa ma raison, yaa tort. Déedéet, jàpp naa ne jàmm li koy saxal mooy yow mi nga xam ne dañ la tabb, nga ne xaaral ma am le degré d'élévation, parce que dañuy ne service boo koy def, nga ne man dama nekk seen serviteur, maanaam seen jaam laa, parce que da ngeen ma wóolu fal ma. Man jàpp naa ne kooku mu ngi def sax jaamu Yàlla, parce que bu boobaa li koy itteel suba ba ngoon mooy jàmm. Ba gis nga booy xool régime yi passé, xëy na Parti socialiste dem nañ fi 40 ans, waaye mun naa jàpp ne li gënoon a tax loolu, mag ñi dañ daan ne: ah, comme ki ñu jiite moom mu ngi fexe ba jàmm di am ci réew mi, nañ ko fi bàyyi. Donc man jàpp naa ne jàmm la ñu war a jël comme priorité, que mu nekk pouvoir législatif di Assemblée nationale, même bu ñu nekkee majorité, que mu nekk pouvoir exécutif, que mu nekk pouvoir judiciaire, li ñu war a jiital mooy naka la Sénégal di suuxatee jàmm, parce que loolu mooy tax développement ñëw. Te ñun en tant que société civile aussi, ci tànk yooyu la ñuy dox. Xoolal depuis élection 2024, dañu génne benn projet bu ñu tuddee Saxal Jàmm.
Saxal Jàmm, oui.
Am ay ambassadeur de la paix. Te ñooñu boo leen xoolee fan la ñu bokk, ci askan wi yëpp la ñu bokk. Dañ ci gis ay sëriñ, gis ci ñu nekk ci jàngu bi, gis ci ay kàngam yoo xamante ne am na lu ñu tekki woon ci réew mi, gis ci ñëpp daal, gis ci ndaw ñi, gis ci journaliste yi, gis ci ñëpp. Man jàpp naa ne loolu moo war a nekk li war a soxal ñi nga xam ne ñoo ñuy jiite tey. Waaye warul nekk ma am majorité, su ma neexee ma génne doole bi, su ma neexee ma daaneel motion de censure. Loolu amul njëriñ. Li am njëriñ mooy naka la ñuy def ba jëmale suñu réew kanam. Pour mën a jëmale suñu réew kanam, mais foog ñu xoolante, joxante loxo, ànd dem. Waaye nag loolu aussi bu ñu ko bëggee def, ñu ne waa dañu bëgg a rendre justice, d'accord nañu, parce que impunité mooy nit def lu jaaduwul, ñëpp xam ne lii deful lu jaaduwul, justice ñëw firndeel ne loolu jaaduwul, ñu ne kii kat dañ ko war a sanctionner. Waaye justice bu ko firndeelul, man jàpp naa ne comme niñ koy waxee, nit dafa am àq ak yelleefam, te àq ak yelleefam boobu mënuñu ko dindi ci moom tant que justice ñëwul daan ko, te daan yooyu daf ko teg ci ay preuve. May fàttali ne loolu pour mu am, il faut que procès am. Te booy xoolaat boobaak léegi, am na ñuy jàpp di leen bàyyi, ñuy tuumaal ñii di leen bàyyi, mais ba léegi dégg ko fi procès. Procès kenn dégg ko fi. Procès nag mooy tax ñu ne ah, leeral de am na. Kon nag mbir yi nii la demee woon. Tey ba ñuy xool sax ci
Kon la reddition des comptes dafa am sooxe.
Am na sooxe. Parce que li tax am na sooxe mooy jàpp naa ne le droit de la défense, les procédures respecté wuñ ko. Te buñ ko respecté wul, maanaam njeexital ba procès ba mun na bañ a am, wala nit ñi duñu kontaan ci njeexital.
Parce que justement ay kàngam yu faroon ci l'ancien régime, ñu ci bëri ci ñoom daanaka génn nañu.
Waaw, man damay jël sax benn citation, parce que tey kuréel bu ci mel ni OFNAC, ñu jot lu mel ni ay 2000 cas, mais ci 2000 cas yooyu, 55 cas rek lañ ci gis ne moom la ñuy Traité.
traité.
Pourquoi? Parce que la ca bëri ay sosal la, amul benn ndëgër laay. Donc ma jàpp ne aussi l'opinion publique baax na de temps en temps ñiy nekk ci mbiru justice ñuy def ay points de presse di leeral, pour que nit ñi ba ñu jàpp rek ne ay am na ku ne ci ginnaaw, xëy na président la, et cetera. Loolu c'est des perceptions. Te loolu pour mu dañ, il faut que ñoom ñooñu ñuy toog di wax ak askan wi. Man jàpp naa reddition des comptes lu baax la, waaye reddition des comptes bokkul ak règlement de compte.
Devoir d'éclairage et de transparence amoon na daanaka, parce que le parquet souvent dañ doon gis le procureur di def des points de presse justement pour dans certains dossiers.
Voilà, ñëw leeral. Dafa am solo.
Di leeral ci nu mu demee ak ni mu tëddee.
Ñu xam nu muy évoluer.
Tout à fait.
Bu boobaa ne ah, bàyyiwuñu kat mu dem noonu la. Mais lu ci mel ni loi d'amnistie, lu ñu jooy lu bëri ci affaire victime, mais loi d'amnistie lu tax mënuñu ko dindi? Nañ ko dindi.
Ñoom dañ ko
Buñ ko dindee, parce que xam nañu ne ba ñu commencé enquête yi, am na lu ñu jotoon taataan ba pare. Loolu ñu jotoon taataan pour mu naax saay, mais amnistie da koy naaxal saay. Sinon bu ñu nee amnistie, xëy na dañuy xam fan la affaire yi leere. Te souvent damay wax sax ne Ragal naa ne du régime yi fi nekk. Ñii féete ne ñoo fi nekkoon ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk léegi, am na ci ñoom ku mën a leeral mbir mi. Kii mën a leeral mbir mi mooy ku neutre.
C'est clair.
Koo xamante ne xëy na féetewul fii, féetewul fële. Waaye askan wi li leen soxal mooy nañu fexe réew mi am stabilité. Ñi nga xam ne ñooy wooy seen bopp way politique, bu ñu tenir population bi en otage.
En otage.
Tout le temps politique, politique, politique.
Mu mel ni daanaka moom dafa jàpp ni sax ci complot la ñu jëm ak moom, ndax wax na ko, nee na recours bi nga xamante ni l'opposition parlementaire dena déjà dugal na ko ca Conseil constitutionnel, am na ay écho, am na lu mu xam ca Palais de la République. D'ailleurs sax tuumal na ne ay manœuvre pour jéem ko teg ci ay yoo xamante ni jaaduwut, complot. Loolu la xamlewaat ne ñu ngi waat ci ndoddam.
Waaw, man Damay jàpp rek ne waxu politique la.
di ko comploter.
Waxu politique, xam nga lu tax mu nekk waxu politique? Parce que tant que ba nga ñëw ci penc mi rek ngay wax waxu politique rek, lu ne xaj na ci. Waaye ñun li ñu war a jàpp ne que ñun état de droit la ñu am. Dañu war a jàpp ne aussi dëkku démocratie lañ. Le dernier mot appartient à celui qui juge.
Juge, oui.
Maanaam Conseil constitutionnel bi nga xamante ne moom lañ bëgg a yóbbu mu nekk Cour constitutionnel. Moom rek mu am sañ-sañu wax nii la demee. Xam nga dafa am benn remarque bu Conseil constitutionnel def ci projet avant projet de révision de la Constitution, suñu ndey sartu réew. Mu ne moom dañ ko ne dañu bëgg duñ lay laaj, waaye mu nekk avis consultatif, maanaam ba ñu nga wax ñu rek sa xalaat, mu yem foofu.
Mu yem foofu.
Mu ne déedéet, loolu warta nekk. Man li ngeen may laaj, sama ko waxee, loolu décision la.
Dogal lay doon.
Dogal lay doon, dañ ko war a jëfe. Moo tax souvent damay wax ne dañu bëgg démocratie waaye ñemewuñu démocratie. Parce que soo bëggee démocratie, booy xool ci États-Unis, dañuy naan checks and balances, c'est-à-dire que régime, pouvoir bu ci nekk dafa am dogalaayam bu dogal lu muy dogal lu am solo, waaye bu koy dogal kële mënu ko empêcher. Maanaam dafay am benn genre équilibre.
Mais loolu
ba ku nekk di surveiller sa morom.
Mu mel ni am nañ ci jurisprudence tax mën nañ ko tuddee noonu, parce que on se rappelle le président Macky Sall, bu mu bëggee wàññi son mandat de 7 à 5 ans, dafa demander le Conseil constitutionnel un avis.
Tout à fait, en 2024, oui. Tout à fait, tout à fait.
Bi mu rendre un avis, ñu bëri dañ ne woon avis bi lié wu ko.
Tout à fait.
Mais moom dafa ne le Conseil constitutionnel mënul rendre un avis te moom en tant que le président de la République mu bañ ko jëfee.
C'est ça. C'est ça. Tout à fait. Daf ko war a jëfee parce que moo gën a kawe. Te xool nañu bi ñu ne ah élection dootul am, mais Conseil constitutionnel moo ñu ci génne ba tax tey ñu am alternance encore, parce que dafa ne lii warut a mën a nekk.
Tout à fait.
Ba pare def ay proposition. Man jàpp naa ne tey bis bu ñu bàyyee constitution bi, ñu def li ñu naan la séparation des pouvoirs, Réeroo du am.
pouvoirs, oui. C'est
Parce que li tax réeroo du am mooy bu ci nekk dafay compléter moromam. Waaye kenn du war ci kaw moromam. War ci kaw moromam man mooy naan man maa yor justice, foog ma won la sama doole. Man maa yor législatif, foog ma won la sama doole. Man maa yor exécutif, foog ma won la sama. Kenn warul won moromam doole. Dañoo war a ko def li ñu naan l'aspect de complémentarité, maanaam ku nekk da ngay mëttali sa morom en tant que pouvoir, pour que ñëpp mën a gis seen bopp ne réew mi kat réewum démocratie la, réewum état de droit la. Gis nañ ne nit ñi am nañ liberté d'expression, du ñu nekk toujours ci ay li di ay délit d'opinion, di jàpp ay journalistes et cetera. Loolu pour ñu mën a am esprit de dépassement, il faut que ñu nangu ne démocratie, état dafa am njëg, te njëg boobu mooy nga nangul sa morom lu mu xalaat, waaye nag nga def ko ci teggin.
C'est clair.
Nga def ko ci yar, waaye doo écraser sa morom parce que da nga ko won doole, waaye aussi doo xotti orma sa morom parce que da nga bëgg a yàq turam, waaye aussi doo diffamer parce que doo wax loo xam ne wóoru la. Te loolu dama ci profiter di waxaale ne dañuy faral di wax immunité du député, très important, waaye il faut que ñuy dellu si l'esprit. C'est quoi de l'immunité du député? L'immunité du député, et ça c'est mondial, du rek man député laa, lu ma neex ma def, lu ma neex ma wax, tant que dinduñu sama malaanu kiirlaay, kenn mënalu ma dara. Du loolu mooy l'esprit. L'esprit mooy dañu ne est-ce que di nga toll yow en tant que député ci jamaano boo xam ne l'intérêt général moo war a surpasser ses intérêts particuliers? Bu boobaa nag dañu war a jël ne kii kat il faut que ñu muur ko ba nga xam ne intérêt général boobu mooy fës, waaye du nekk loo xamante diggante nit ak nit, maa la waxal lii ma, loolu nekkatul intérêt général.
C'est un intérêt particulier. Parfois même ça peut être intérêt boo xam ne intérêt politique la. Donc loolu baax na ñu koy fàttali ne immunité parlementaire du dara, malaanu kirlaay boobu pour wax rek ni nit ki su fekkee dafa a war a liggéey loo xam ne pour askan wi la, ci intérêt général, muy problème mu deniers publics, muy problème mu exécutif, wala mu nekk problème mu justice, bu boobaa ñu ne kat nañ ko bàyyi mu leeralal ñu, parce que askan wi moo ko mooy, parce que kooku askan wi la fi toogal.
C'est clair. En un mot, waxtu wi daanaka jot na. En un mot rek, loo xaar ci gouvernement bi nga xamante ni teg nañ ko démb, lan ngay xaar ci ñoom très rapidement rek?
Waaw, li ñuy xaar ci ñoom rek mooy jëf, parce que théorie baax na. Nee nañu vision 2050 la ñuy continuer. Bu ñu ñëwaat fii di ñu waxaat nii ak nee na la, xam nañ ko ba pare. On l'a présenté plusieurs fois, def nañ pàcc pàcc ci at yeeg nu ñu koy defee. Li ñu soxla ñooñu nañ ko jëfal, te buñ ko jëfalee na doon loo xam ne njeexitalu askan wi la, ñu yëg ko seen poos. Ñu jàpp ne ah, ñii kat ñu ngi liggéey, ñii kat li tax ñu wóolu leen, li tax ñu am nañ performance, te performance boobu ñun ñëpp ñoo ko gis. Bu boobaa nga gis ñu notation yi commencé changer.
Absolument.
Nga gis investisseurs yi commencé di ñëw Sénégal. Te lépp nag ñu koy def lal ko ci jàmm.
C'est clair. Denis, jërëjëf.
Jërëjëf.
Moo jiite Ligue sénégalaise des droits humains, nekk itam membre coalition wala ba collectif, pardon, des organisations de la société civile. Moom lañ doon dalal ci pàccu njëkk Soir d'info. Léegi léegi xibaaru marax yi.